Wa amma asbaabul ahdaasi ndaal sababi toj ya fa nawmu moo di nelaw. Wa huwa moom xala arbaxati aqsaamin nekk na ci ñeenti xaaj. Tawilun aji yàgg, saqilun ji aji diis, yanqudu dana firi alwudu a njàpp ma. Qasirun aji gàtt, saqilun ji aji diis, yanqudu dana firi alwudu a njàpp ma. Aydan ba tey qasirun aji gàtt, xafiifun ji aji woyof, laa yanqudu du firi alwudu a njàpp ma. Tawilun aji yàgg, xafiifun ji aji woyof, yustahabu def na sopp minhu ci moom alwudu a njàpp. Yi nga xam ne duñu ay toj waaye dañ koy sabab, dañ cay boole lépp lu ko tàggaleeg sagoom. Jamono mu tàggoo sagoom mën naa am mu def fa luy toj njàpp te du ko yëg. Wala moo tax kon ñu wax ne kon bu sago si dellusee rek na jàppaat. Dafa tàmbalee ci nelaw nag. Nelaw nag ñeenti xaaj la ko def, te it moom la. Nelaw yu diis yaar la, nelaw woyof yaar la. Nelaw yu diis mooy yoo xam ne àgg na ci ku wax fi moom kàddu gu xumb du ko yëg, li mu war ci loxoom bu rotee du ko yëg. Yooyu nelaw moom mën naa yàgg, mën naa bañ yàgg, waaye yaar yëppay toj njàpp. Nelaw yu woyof nag mooy yi nga xam ne ku wax fi moom kàddu gu xumb mu yëg ko, li mu yor ci loxoom bu rotee mu yëg ko ak yu demee noonu. Kooku nag moom itam mën naa yàgg, mën naa bañ yàgg, waaye amu ci benn bu toj njàpp. Xanaa rek nag bu ca boolee yàgg moom daañu ca sopp jàpp, ne njàpp waru ca benn yoon, waaye ndegam yàgg na boole ca nag sopp nañ ci rek jàpp. Wa minal asbaabi bokk na ci sabab ya allati ya nga xam ne tanqudu danañu firi alwudu a njàpp ma, zawalul xaqli rëccuk xel, bil junooni ci ak ndof, wal ixmaayi ak xëm, wa sukri ak màndi. Bokk na ci yi nga xam ne day tax nit tàggoo sagoom mooy dof, rawante na say. Koo xam ne ak ndof dikkal na ko wala mu say ba say ma jeex, fekkee fekkoon na mu jàpp itam na jàppaat rek moo gën a wóor. Xamit noonu la, ku xam ba xam ga jeex na jàppaat rek. Màndi it yaar la, mën naa màndi ci lu araam, mën naa màndi ci lu dagan, waaye lu mu ci mën doon rek moom dana yàq njàpp ma. Fi ñu wutee rek mooy màndi gu araam day am bakkaar, màndi gu araamut amut bakkaar rek. Màndi gu araamut mooy lu mel ne naan am soow xamutoon day màndal mu far ko màndal, mbaa naan garab rek daal di bilimbaane mel ne ku màndi, yooyu yëpp moom araamut sax waaye du tee rek na jàppaat. Wa yantaqidu dana firiku alwudu njàpp ma bir riddati ci murtad wa bi shakki ak ci sikki sàkk fil xadasi ci am toj. Ar riddatu mooy nekk ci lislaam gannaaw ba mu wax mbaa mu def lu ko ci génne. Kooku nag bu ko fekkoon jàpp ñu wëlbatiku waar ko ba mu nangoo tuub ñëwaat ci lislaam it du tey njàpp moomee moom yàqu na. Sikki sàkk nag mooy mu wóor ko ne moom jàppoon na waaye léegi nag xamul ba xam njàpp moomu toj na wala tojut. Dañuy jàpp li gën a wóor ne ko toj na rek wuti waatal meneen. Lu may nag am xelam moo baaxut, bis bu ne guddeeg bëccëg lu néew néew dana ko ci dal benn yoon te du génnal. Kooku moom bu dee sikki sàkk ci njàpp itam na ko tey rek bu baax, ndax day indi alwaswasa muy jax-jaxi xel te kooku day yàq diine. Wa bi masjid zakari ak ci laal zakara al muttasili say aji jokku bi baatinil kaffi ci biir teng la, aw bi baatinil asaabihi wala ci biir baaraam ya, aw bi jambay hima wala ci seen yaari wet ñoom ñaar, muy wetu teng li ak wetu baaraam yi, walaw bi usbuhin ak doonte ci baaraam la, saidin bi aji yokku in xassa ndéem yëg na. Ba tey góor bu laalee sawukaayu boppam te fekk mu taq ci moom, tam laale ko li xong ci téng li mbaa wetu téng li mbaa li xong ci baaraam yi mbaa wetu baaraam yi, te laal ci jëmm ja, Njàppam dana toj. Waaye bu laaloon sawukaayam fekk mu dagg dal fee du tax njàppam toj. Bu laaloon sawukaayu jàmbur du tax njàppam toj. Bu laalee sawukaay boppam waaye da koo laale la ñuul ca téng la mbaa la ñuul ca kaw baaraam ya ba tey du toj. Te it mu laal jëmm ja, bu laaloon ci kaw silib mbaa kaw tubéy, lu silib sa mbaa tubéy ja yaraax yaraax du tax njàppam toj. Waaye nag su xasee laale téng li la ca xong mbaa baaraam yi la ca xong, doonte sax day baaraamu ndolleen dik Yàlla da ko saxal ci benn loxo bi juróom benni baaraam mbaa juróom-ñaar, baaraam ba yokk muy benn muy ñaar, bu fekkee ne dana ci yëg na mu yëgee ci ci des, nga xam ne tey bu lakkoon mu metti ci moom ni nga xam ne moom la mettee ci des, kon baaraam yépp yam, bu mu ci laale ca la xong rek ci baaraam yi muy juróomi cosaan yi muy yecc yokku njàpp ma dana toj. Bu fekkee nag baaraamu ndooleen ba du ci yëg dara dara nag, kon bu ci laalee sawukaay ba itam du tax njàpp ma toj. Wa bil lamsi ak ci laal ga, waxoote moom laal ga xalaa arbaxati aqsaami nekk na ci ñeenti xaaj. In qasada ndem jublu na allazata bànneex wa wajadaxa te mu am ko fa alayhi war na ko alwudu jàpp. Wa in wajadaxa ndem am na ko wala yaqsitha te jubluwu ko woon fa alayhi war na ko alwudu jàpp. Wa in qasadaha ndem jublu woon na ko wala yajidha te amu ko fa alayhi war na ko alwudu jàpp. Wa in lam yaqsid ndem jubluwut alladata bànneex walam yajidha te amu ko fala wudu kon déet jàpp alayhi di ko war. Ba tey góor mbaa jigéen koo ci xam ne jàpp na wa noppi laal moroom ma dana di andi tojum njàpp, waaye nag laal googu mën nga koo def ñeenti xaaj. Bi ci njëkk mooy ba muy laal bëgg bànneex a taxan muy laal, te it am na ca bànneex ba, kon njàpp ma toj na. Ñaareel bi mooy ba muy laal jublu ci woon bànneex waaye far na ci am bànneex, kooku ba tey toj na. Ñetteel bi mooy ba muy laal da caa jublu woon bànneex, amu ko ci nag waaye xasan na ko ci jublu moom ba noppi, ba tey kon njàpp ma toj na. Kon jàppal ne laal bu ci jubloo bànneex rek moom mu am ko ca ak mu ñàkk ko ca am, lu mu ci mën doon jàpp ma toj na. Kon loolu yaara la, da nga ci boole nag jublu ci woon bànneex waaye far na ko ci am, kooku toj na. Mu des benn rek moom moo leen ñeenteel du toj, mooy laal ga jublu ci woon bànneex te itam amu ca bànneex, niki mu fóonanteeg moom ñu laalante waaye tàggoo rek lañ jublu woon ca fóonante ga mbaa laalante ga, kon koo ci xam ne amoo ca bànneex rek sam njàpp du toj. Wala yan taqilu du firiku alwudu njàpp ma bi mas ci duburin ci laal buntu suuf.